Salaamaaleykum mbokk téléspectateur yu ñu seetaan fii ci Dakar Live TV, mbokk yi, dal leen ak jàmm. Tey am nañ mbégte vraiment dalal benn nit koo xam ne ndeysaan ku baax la, benn taalibe Sëñ Saliou koo xam ne temps yi ci tolof tolof la nekk foofu noonu ci prison Rebeuss, mi nga xam ne mu ngi tudd Modou Amar. Modou Amar bu Cheikh Amar, Modou Amar bu Wally Ballago Seck, mi nga xam ne bokk nag moom ndey ak baay. Boobu chaque fois bu toogee day tiitaroo ne Wally Ballago Seck deretam la, Wally Ballago Seck nitam la, Wally Ballago Seck raqam la. Modou Amar, ñoo ngi leen nuyu fii ci Dakar Live TV.
Waaw, maa ngi lay siyaar waay.
Modou Amar, balaa ñuy commencé waxtaan bi, dañ lay laaj foofu noonu ci condition de vie yi nga dund foofu noonu ci prison. Yaa ngi Rebeuss?
Non, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, maa ngi sant Yàlla.
Waaw, mbaa foofu ñoo ngi leen di toppatoo comme ni mu waree?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, sant Yàlla, sant Yàlla. Lan nga mën a def ci dund boobu nga dund ak tamit accusation boobu ñu la defal foofu noonu ci prison Rebeuss, nga dund ko foofu?
Non, loolu moom kii ma ci loolu moom, incha Allah bu ma génnee rek ñu yaatal ko, incha Allah.
Boo génnee, incha Allah rabbi, dinañ la ko may, incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Ñu gën ci yaatal. Léegi mun nañ jàpp ne daal yaa ngi si jàmm, yaa ngi en bonne santé.
Voilà, non, instant bi moom sama dafa énervé moom, dama mer.
Ah.
Mais kii seetaan journal, non, nekkuma ci jàmm moom.
Nekkoo ci jàmm?
Parce que dama seetaan journal.
Ah.
Damay seetaan journal.
Waaw.
Dañuy teg ci
Fi nga nekk dafa xaw a bëri bëri, ma ngi def écho. Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Damay seetaan journal.
Waaw.
Gi fi ñuy teg ci deru sama waa ji, mu naqari ma lool.
Wally Ballago Seck, ah, ndeysaan.
Waaw, moom naqari lool, moom tax nekkuma ci jàmm.
Ah, moo tax nekkoo ci jàmm.
Voilà, mais ñi koy jël baatu tuuma yooyu di ko teg ci kawam. Nañu xam ne ñoom ak seeni waajur yu góor, seeni baay, waale leen gën a jege Yàlla. Waale leen gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waale leen gën a jege Sëñ Tuubaa. Loolu mën wér na ma.
Est-ce que ndeysaan.
Kuy yëkkati baat boobu di ko teg ci kawam, waale la gën a jege Yàlla, gën laa jege Yonent bi.
Ndeysaan.
Ndax su dee su dul dara, waale gis naa mu tuubal ay chrétien, tuddee Yonent bi Seydina Muhammad.
Ah bon?
Waaw, tuubal na nit ba taay, boole ko tey indi ko ñu tuubal leen.
Ndeysaan.
Donc kuy def loolu, nga yëkkati baat bi di ko teg ci kawam, amaana sax ñàkk a nekk gi ma ñàkk a nekk foofu la rek, waaye Yàlla baax na.
Waaw, yow moom képp ku la xam.
Ñooñu nag moom, li ma leen mën a tuddee mooy xaju mbeselaan. Mooy xaju mbeselaan, mooy groupe xaj yi nekk ci àll bi di lekk ay meew. Du ma leen tuddee ay pitbull wala berger allemand, ndax xaj yooyu dañoo civilisé, ndax dañ leen a traité ba ñu yaru. Te duñu lekk meew. Ñoom nag da leen di tuddee xaju mbeselaan.
Ah, mais Mais sëñ Modou, parce que boo xoolee loolu noonu, ñu ci gën a toog di ŋaññi Wally Seck, di ko ji ñuñ ko sax góor jigéen, mais dañ ko naan oh, mbokk yi, dagg na.
Amar, maa ngi wax, maa wax loolu.
Modou Amar bii nga xam ne Modou Amar bu Wally Ballago Seck moom moo ñu doon woo. Waa mu ngi ñuy wooyaat, xaaral ñu jëlaat ko comme ça ñu yeggali waxtaan bi. Allo, sëñ Modou. Waaw, mais sëñ Modou, li ma bëggoon wax ci waxtaan bi mooy ñooñu noonu di ŋaññi Wally Ballago Seck, ŋaññuñu ko di ko jiiñ ci ñaari tur yi. Dañ koy ŋaññi ci comportement bi mu am wala ni muy doxalee wala déggal ma naan comportement sax, mais di soutenir borom ñaari tur yi. Moom lañ ko doon condamné, moom lañ ko doon wax mu bàyyi yooyu, mais ŋaññuñ ko ci jikkoom.
Nekkul ci Déglu ma la jëriñ.
Waaw.
Xam nga ne waaye am na ay kilifa yu muy àndal.
Dëgg la.
Te bu nekkoon ci loolu, wala muy nekk di leen defal promo, kilifa yooyu ñooñu ko ko ci waale.
Dëgg la.
Comprendre nga li may wax?
Dëgg la.
Nañu bàyyi yooyu.
Dëgg la.
Nañu bàyyi yooyu.
Dëgg la.
Comprendre nga? Am naa nag lu ma naqari trop, mais Yàlla baax na.
Waaw, yow képp ku la xam da nga doon avocat Cheikh Amar, doon avocat Wally Ballago Seck, doon nangu kenn wax leen lu bon ñoom ñaar, ndax jëmm ji Wally Seck.
Li ma bëgg mooy Moo ma gënal, moo ma sama dund gi.
Kan?
Moom.
Wally Ballago Seck.
Waaw.
Moo la gënal sa dund gi.
Moo dund gi, bu Yàlla mënoon a dindi sax samay at jox ko moom mu gudd fan, moo ma gënal.
Ndeysaan, allahu akbar.
Waaw, man foofu laa nekk.
Modou Amar, yow Wally Seck jaral na la lu nekk kon ci ni ngay waxee.
Waaw, loolu moom am na moom, lu wér la. Fii sax guddi gi samedi bi nii dama yaakamti loolu ñu teg télé, teg Wally wala dara, buñ ko teg rek maanaam.
Sa xol féex na.
Ko naqar bi ma nekk, waaw.
Ndeysaan.
Mais buñ ko kiiwul rek sama xel nekk ci fu sori.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu moom am na ci man. Gaa yooyu jéem a dem liggéey.
Ndeysaan.
Fexe li mu am.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nga xam ne nii lii mu mel nii, xol bu rafet moo ko may.
Ak nekk taalibe ak yaatal. Comment nga?
Dëgg la, parce que boo xoolee am na ay concert yoo xam ne sax mën la ciy delloo njukkal, te yow sori nga ko lool, waaye dafa mel ni xol beeg xel bi mu ngi ci yow. Loolu ndax Wally Ballago Seck, depuis ba nga nekkee ci prison ba léegi, ndax moom mu ngi lay nemmeeku wala mu ngi ñëw di la seeti wala mu ngi lay yónnee, mu ngi yónnee ay nit ñu ñëw di la seet si?
Lekk li fi dugg sax këram lay jóge.
Ndeysaan.
Waaw, fi jóge këram lay jóge.
Këram lay jógee.
Waaw.
Kon Wally Ballago Seck mu ngi lay taxawu bu baax a baax a baax.
Non, kooku sama deret la.
Ndeysaan.
Bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Naa ngi masawu na. Maa ngi koy dégg ci.
Allo, allo, sëñ Modou, allo, sëñ Modou. Waaw, nga ne?
Maa ngi leen di masawu bu baax a baax, muy Ameth Thiou ak Amady Badiane moom.
Ameth Thiou ak Amady Badiane, ndeysaan.
Tolof tolof la mënul ñàkk.
Waaw, daanaka semaine rek moo leen dese sax, semaine rek moo leen dese ngir incha Allah.
Mooy li nga bëgg nga xam ko mooy. Man Modou Amar. Lépp lu bon lu nar a dal ci kaw Wally, na ko suñu borom orienté mu ñëw ci moom.
Ndeysaan.
Lépp lu baax na ko suñu borom jox ak soxna.
Ak soxna Aïdara.
Waaw, man maa la wax loolu.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm.
Ndeysaan, ñoo ngi lay remercier bu baax ci témoignage yu rafet yi nga def ci sa xarit, ci sa rakk, ci sa àndandoo, ci sa deret Wally Ballago Seck, Modou Amar. Di la ñaanal aussi tamit, yàlla na la suñu borom gën a yëkkati foofu noonu nga nekk, indi la waat ci suñu réew mi, ci suñu société bi, nga delluwaat ci say activité, parce que yow tamit, quoi qu'on puisse dire, mun nañ la seede ne nit ku baax nga, nit ku yaru nga, nit ku taalibe nga. Yàlla na la suñu borom gën a yëkkati fi nga nekk ci barki alxuraan. Jaajëfal, di la nuyul bu baax a baax a baax, Modou Amar.
Bu baax, merci beaucoup.
Jërëjëf Modou Amar, jërëjëf. Mbokk yi, Modou Amar lañ amoon noonu. Boo leen déggee témoignage yooyu noonu mu def loon Wally Ballago Seck mi nga xam ne considéré ne ko ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Wally Ballago Seck mi nga xam ne saa su ne buy wax danaan deretam la. Modou Amar foofu noonu ca prison mooy doon defal témoignage ci Wally Ballago Seck, doon wax ne que góor yàlla tigi la. Voilà, di leen wax wéy leen di abonné ci suñu chaîne, di leen jox di daje ba beneen yoon. Jërëjëf.